Ñuy def ñu leen di woon gëstu bi Bijou def jëmale ko ci màggalug Tuuba geek Serigne Bamba ak taxawaayam dem ba tey ji bu ñu naan Nelson Mandela ba ñu naan Mahatma Gandhi, Serigne Bambaay seen maam. Loolu Yàlla dogal na ko. Xëj na sax ñoom dañoo gën a rëy làmmiñ rek ci ay liiw rek yu ñuy bind, waaye def naa li Serigne Bamba def, ah, ku fa sa maam jaar yooxu de. Loolu tey dañu ko bëgg a waxtaanee, waaye daf ci am ay ndaw yoo xamante ni comme Sadibou mi, am na ci ay xale yoo xam ne ay bénévole lañu et que ñun at mu jot dañ leen di recevoir ci plateau bi, muy Lamp Fall. Babacar Diagne Cambérène, représentant association Lamp Fall, muy la lumière, di ay xale yoo xamante ni ay point garage la ñuy def ci yoonu Touba bi yëpp. Ku ci sa oto panne mbaa nga am ay jafe-jafe ci wàllu dem beeg dikk bi, ñu jàppale la te doo fay dara. Loolu defe naa yëfu taalibe la, yëfu sénégalais la, waaye bénévolat boobu itam ñun dañu koy rafetlu et nous sommes fiers, très fiers de li ngeen di def. Fall, ñu ngi lay gërëm ci sa teewaay. Daaw la woon, ren ñu tollanti ko.
Yàlla na fekkee déwén.
Amin waay.
Onze billah, bisimilah, inniwal yàlla. Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine. Amadou Fall Seer Ndiaye borom njëbee nga sama daabay maam Seynabou Ndiaye, doomi maam Seynabou Ndiaye, borom fukki ndey ak ñett.
Mais moom budul woon ak moom kon luy am?
Waaye kon mu ñaaw.
Day ñaaw kay.
Xoolal moom bi mu ñëwee, dafa jël engagement bu garaaw maam Cheikh Fall.
Lu mu wax?
Daf ni yàlla mi moom moom.
Waaw.
Moo ko ni Bamba la moom. Raasi ko jox ko say pexe. Xoolal, daf ni yàlla mi moom moom, engagement bi mu jël. Bi mu ñëwee ba gisee Serigne Touba, daf ni Serigne bi mu gisee Serigne bi boo wax la fa moom, Serigne bi wax la fa moom. Bi mu jógee, xam nga lu mu wax ña fa nekkoon? Jëf jël, ñaq jariñu, jël yóbbu sa kër njabootam. Mooy lii tey ñuy def nii. Serigne Touba daf ni kenn deful kenn dara.
Déedéet, lu waay def boppam.
Kenn deful kenn dara. Kenn deful kenn dara, lu waay def boppam.
Wallaay, lu waay def boppam.
Looloo waral lii li góor gi wax laay dëggal. Suñu bàyyi ñu ngi lay gërëm bu baax, di la nuyu, di la ziar.
Mais man nag dama lay dog, man maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw.
Dafa ànd ak sama maam.
Waaw.
Ci njaareem mu dangal fasam.
Waaw.
Ci premier taalibe mi ci la bokk de. Li ma lay wax nii, waa njaareem ña nga may dégg. Sëriñ bi woolu ko ba mu yàgg, daal di jël 600 ne ko daal dëgg-dëgg dama la bëgg a yeewi nag. Mu ne ko man ànduma ak yow lii. Mu ne ko bu ëllëgee di nga xam ne daal dëgg-dëgg man mii man maay maam Cheikh Ibrahima Fall.
Wallaahi, wallaahi.
Dafa am yoo xam ne yii datewul tey.
Déedéet.
Datewul tey. Baye Cheikh, su koor jotee, soo tabbee njaareem sama kër maam, boo laajee penku dañ naan la foo féete baax na, ñoom seen yoon newul ci loolu.
Ayoo, kon dañ laa waroon sukkal di la raamal nag.
Barki Sëriñ Bamba.
Waaw.
Loolu la Yàlla dogal de.
Waaw, waaye nag coow li coow li Coow li coow li coow li
Loolu Yàlla dogal. Kenn du maam Cheikh Ibrahima Fall de.
Pape Cheikh, Boo nekkee si réew, boo dëkkee si réew, am lenn loo fay tekkee wala nga loo fay liggéey, da nga ko war a wane.
Waaw.
Parce que lii dëgg la, ñun ay Baay Faal lañ, mais keroog bi ñu njëkkee def ko, bañ dem ba si Alaaji Lamine Baara, ñu xam nga lu mu ñu ko wax: bu leen ko yemale si Touba rek, ni ngeen di jàll ba Popenguine.
Voilà.
Nga xam ne ñu dañ koy def Tivaouane, di ko
Loolu di ko def di ko def Tiwaawan, di ko def Popenguine, di ko def ci màggalu Touba.
Di ko def ci màggalu Touba.
Dama bëggoon rek ñu ñëw ci aspect boobu, aspect ndimbal gi, aspect li tubaab tuddee bénévolat. Ngeen jël seen xam-xam ci wàllu oto, jël seen xam-xam ci wàllu mécanique, laaju leen ci xaalis, ngeen taxaw ci biti, oto bu paan ngeen jàpp ci ba mu mën a yegg, ba mu mën a yegg màggal. Liggéey bi nu muy demee ak seen accès ngeen di nekk?
Liggéey bi noonu lay demee. Xam nga nan lay demee? Bu ñu déparé, ñu dañoo am ay points yoo xam ne nii la mécaniciens yi déparé, comme exemple ay points yoo xam ne Pout, Diamniadio, Thiès, noonu la ñuy
Waaw. Naka lañ ko tuddee, point stratégique, ah, c'est ça?
Waaw.
Waaw.
Nga xam ne yow boo ñëwee ba paan foofu, ñun boo ñu wooyee départ ñu boo jegee Diamniadio, ñun la am na ñu jox la seen numéro.
Nga woo ñooñu.
ñu Dépanner la.
Très bien.
Ñu continuer dem.
Waaw.
Bu ñu demee, ñun noonu la ñuy continuer di dem, ku ñu romb danañ la dépanner gratuit.
Te doo fay dara.
Bu ñu ñëwee fekk la ci àll, ñun dépanner mun ñu laa dépanner, dinañ la lonk dugal la ba ci biir dëkk, nga am sécurité, ñu bàyyi la dem.
Très bien.
Noonu la ñuy demee.
Très bien.
Durant màggal gi yëpp, bu ñuy dugg Touba dañ ñuy woo ay liste yoo xam ne nii dañ ñuy woo. Bu ñu duggee Touba, liste yooyu la ñuy topp. Foo nekk si biir Touba dinañ la fa fekk, dépanner la gratuite. Mën nañ ñëw ba Njaareem nga paan Bambey, dañuy dëppaat ñëw dépanner la, door continuer waat dem.
D'accord.
En général ñun bu ñu jógee fii, bu nee suba la màggal, 7 heures suba, jour màggal ay 15 heures, 17 heures la ñuy dugg Touba.
Macha Allah.
Nga xam ne dañuy dépanner di dem, parce que ñun loolu mooy suñu màggal.
Bien ça.
Ñun loolu lañ bëgg.
C'est bien ça.
Pour ñëpp dem màggal yi. Loolu moo tax te am na ñoo xam ne nii dañuy jóg nekk si kër yi di dem Dakar, parce que Dakar, dem Pikine, dem Dakar liggéey, oto di dem chaque jour, da nga yaakaar sa oto baax na. Léegi boo jógee long voyage nag, xam nga léegi boo ñëwee ba Ngaabu, fa la tëdd séparoo. Gendarmerie dañuy téye, bloqué affaire bi foofu une heure de temps yoo xam ne dañuy bàyyi pour Touba libre. Léegi diggante boobu nag mooy waral oto yi di sofe, yi di teggi, di am problème. Affaire yooyu looloo waral panne yi di bari foofu.
Loolu moo tax ñun ñu jóg jëf ay mécanicien. Ñun ay mécanicien lañ. Xamuñu lu dul mécanique. Gëmuñu ku dul Serigne Touba. Ñun lii rek lañ mën a jóg njugalee ko Serigne Touba.
Jàpp ci màggal.
Jàpp ci màggal bi.
Mais numéro bi ban la pour ñi nga xam ne dañuy paan, ñu war leen mën woo?
Numéro bi waaw. Am nañ numéro yoo xam ne nii boo ñu ci wooyee dina la. Benn bi 77 955 71 05. Beneen bi 77 013 13 82. Beneen bi waaw 912 00 12. Numéro yooyu ku ñu ci woo, foo mën di nekk dina la jàpp, dina la fekk, dépanner la gratuite, te Serigne Touba rek tax.
Ah Baye Cheikh, nañ ci bàyyi xel de. Mécanicien wu maam Cheikh Ibrahima Fall yaa ngi nii de.
Waaw.
Yéen ñi dem Touba, jël leen numéro yi nag.
Jël leen numéro yi, waaw.
Ndax wóor xam nga Baye Cheikh, entretien mën nga ko def sax dem ba ci biir gis ci leneen. Gis ci leneen ndogaan ndogale la. Gaa yi nag su la ndogaan ndogalee, ñoom ñooy dogale ndogaan.
Ñooy dogale Waaw.
Gaa ñaa ngi.
Te man li ma ci gën a neex mooy xaw ma ndax ñu ngi may dégg, ndax ñu ngi may wax ci ginnaaw ni micro bi xaw na indi ay giitangaas tuuti, mu ngi may mbii fa foore. Mais li ci am solo mooy le fait que ngay def di dugal sa doole ak sa xam-xam ak sa mën-mën ak sa pasteef te xaaroo ca dara. Lu dul ngërëmal Sëriñ Bamba.
Xaaruñu si dara. Parce que ñun
Loolu daal man moo daw sama yaram.
Waaw, ñun bu ñu jógee moom, suñu moyen bopp la ñuy jógee, moom la ñuy demee.
Waaw.
Naam, am na ñoo xam ne nii gis nañ dimbale nañ leen, ñoom ñu ngi ñu siy jàppale bu baax a baax. Xoolal, xaaruñu kenn nag. Mais tamit ñu ngi woo ñëpp. Képp ku si mën a jàpp mu jàpp si mu baax, parce que ay xale lañ, mën nañ 400 personnes. Dañuy yor ay machines yoo xam ne dañuy diagnostic. Comprendre nit nag, xam nga buy liggéey il faut muy lekk, il faut muy naan. Gasoil yi ñuy demee ak yooyu il faut ñu koy lijjanti. Looloo waral woowuñu kenn, ña kiiwuñu kenn, xaaruñu kenn, mais ñi ngi woo ñëpp. Képp koo xam ne ni dañoo mën a jàppale te yàlla rek tax.
Lu mënul ñàkk, lu mënul ñàkk, lu mënul ñàkk.
nga ñëw, ñu lay kii waaw. Ñu lay kii waaw.
Lu mënul ñàkk.
Di la gërëm bu baax, Pape Cheikh.
Non, man aw ma seen fay.
Parce que Waaw, yow kenn mënu la fay.
Aw ma seen fay.
Parce que Li sëñ bi wax mooy dëgg. Li nga wax noonu mooy dëgg. Xam nga nit boo nekkee sa réew, boo amee sa réew, da nga war a jàpp sa réew mu jëm kanam.
Dem rek, waaw.
Nit ñi bul dégg li ñuy wax.
Déedéet.
Barke maam Cheikh Fall, chaque jour yaa ngi leen di dégg. Doo dem. Nekk si li nga war a nekk, def li nga war a def. Ala kulli aal fu mu mën di jaar, da ngay dajeek borom bi. Te yàlla rek moo moom, moo am fay, moo mën fay. Keneen koo yaakaar ku dul yàlla, moom yàlla la yaakaar.
Yoonu mbaax Yoonu mbaax mënta neex.
Te yàlla dina la seetaan ak moom. Mënta neex, parce que maam Cheikh Fall.
Yoonu mbaax mënta neex.
Mënta neex.
Billaay wax na dëgg de, yoonu mbaax du billaay du gaaw du neex.
Wallaay, yoonu mbaax mënta neex.
Ndànk rek.
Ndànk rek.
Te def li nga war def. Mbokk nawet yëpp ku leen bëgg a tàcc doo bay.
Voilà. Et puis nag Dëgg dëgg koo xamul ee nga koy woowee.
Dem rek.
Waaw.
Waaw, koo xamul moom ee rek nga koy Kese.
Ee rek nga koy woowee, waaw. Ee rek nga koy woowee, waaw.
Ñun dey kontaan nañu lool. Ñu ngi leen di gërëm, di leen encourager. Xam leen ni Télévision Futurs Médias mu ngi seen ginnaaw. Ndax ñun kuy def la ñu gëm. Ku dul def nag xamuñu ci yow dara. Voilà, kuy teg ay action yu baax, ñun loolu la ñu gëm. Président Youssou Ndour loolu la ñu jàngal. Ñun ñi itam suñu ay waajur ci loolu la ñu yare. Mu tombeek ñu dajeek moom. Kon defe naa waxutu bu tasee gersu la.
Looloo la yàlla dogal Baye Cheikh, xanaa di ñaan rek nag ñun ñu jàppale leen. Ndax oto yi ndox yóbbu ko.
Déedéet.
Ndox sax prix la. Gasoil moo ko yóbbu. Foog nu lekk, foog ñu naan. Def ko yu baax yi ñu ngi ñuy dégg ci réew mi. Gis nañu numéro yi.
Voilà.
Ku ñu ci woote nag kii mooy responsable bi. Ah, lu ñu mën a dimbale ñu dimbali leen ko. Ndax loolu nag jaamu yàllaa ngi ci boo xam ne bi yaa ngi koy jëf te doo ko yëg.
Wallaahi.
Loolu daal dëgg rek lan ci
Wallaahi. Et puis di gërëm tamit am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi yëngu ci wàllu wér-gu-yaram. Ñu ngi ñaan tamit ñi nga xam ni xam nañu lépp lu jëm ci wàllu médecine. Ah, nekk ay médecin wala ay docteur, bu ñu nekkee ci yoon yi, fu ñu déggee njombe ndax mënta ñàkk, nañ ci muslu rek, ñu taxaw jàppale ñi nga xam ne ñoom ñoo leen soxla, def ni association Lamp Fall bi. Donc numéro téléphone yaa ngoogu 955 71 05, numéro ñaa la 77 609 92 81 ak 77 912 00 12 ak 77 013 13 82. Fall, kontaan nañu lool.
Jaajëf Fall.
Yàlla na yàlla yàggal seen taxawaay.
Amiin, yàlla ñu yàlla wane waat si Jaajëf.
Amiin waay, amiin waay, incha allah. Jërëjëf. Màggalug Touba, dëkk yëpp dañu koy célébrer. Serigne Bamba jaarul Sénégal rek, jaar na ci ay dëkk yu bëri. Yenn saa yi ngeen dëkk ay dëkk, ngeen dégg ay dëkk wala ngeen dégg ñoom communicateurs yi wala waykat yi naan Serigne Bamba jaar na wiir wiir rek Mayombe. Yooyu ay dëkk la yu nekk ca Gabon. Dama ko wax bis ab xarit, mu ne ma: "Ah bon, Mayombe existe na?" Oui, dëkk la bu dëkk bu nekk Gabon. Mayomba wala Mayombe, géwél yee ko soppi rek naan Mayombe, waaye Mayombe wala Mayomba noonu la ñu ko tuddee foofu ca Gabon. Wiir wiir yi itam ab dëkk la bu nekk foofu ca Gabon, parce que foofu Serigne Bamba dafa jaar. Waaye bu weesoo dëkk boobu di Gabon, am.
Na itam yeneen dëkk yoo xamante ni foofa dem bijou, ñoom ñu ngi màggal Serigne Bamba.
Alors Pape Cheikh, boo xoolee ci diaspora bi, presque murid yi fépp fu ñu nekk dañuy jéem a ut benn localité, jënd ko, tuddee ko Kër Serigne Touba. Kër Serigne Touba, événement yu bëri dañ ko fay célébrer, ay événements religieux, notamment Màggalu Touba bi nga xamante ne mi ngi egsi. Ñëpp dañ fay dajaloo di def ay jàng, di tari ay xasida.
Ay xasaayid.
Ba pare, li ma ci gën a neex, da ngay gis parfois ay tubaab yoo xamante ne dañuy nekk ñëw ay Baay Faal wala ñu ñëw nekk ay Yaay Faal, bokk ak yow màggal bi nga xamante ne moom ngay célébrer. Donc ci image yi, dem nañu fenn foo xamante ne Rimini la tudd, mi ngi Italie. Canada am na Kër Serigne Touba. New York, biir Paris, un peu partout dans le monde. Ku ci nekk ba pare, ñoom ñëpp ku nekk da ngay jéem a def de sorte que chaque màggal ngeen am foo leen di daje. Man bi ma njëkkee dem première fois, ñu ne ma Kër Serigne Touba la ñuy célébrer màggal bi. J'étais étonnée, j'étais heureuse en même temps, parce que da ngay xalaat ni yow nekkoo Sénégal, màggal bi doo ko célébrer. Mais da ngay dem comme màggal ni muy amee Touba.
Surtout que Surtout que ci dëkk la yoo xamante ni ci jamonoy Serigne Bamba, tubaab bi dañu daan mokke.
noonu la fay amee. Waaw.
Voilà, naan: "Ah, c'est ça votre l'islam." Dégg naa loolu tubaab bi daan wax Serigne Touba: "Ah ouais, c'est ça votre islam", di ñu mokke.
Mais bi lay
Serigne Bamba ne leen lii rek a tardé l'islam kon.
ñoom ñoo ñëw dugg ci Mouridisme.
Je te jure, ah, c'est grave, hélas, waaw.
Te kat Baye Cheikh, ñoo leen tax am jàmm de. Suñu kaamil yooyu ñu fay wàcce.
Wallaahi.
Moo tax seen réew yi am jàmm.
Wallaahi.
Te maa ngi lay wax de, kenn du Sëriñ Moutala Mbacké.
Wallaahi.
Kooku dëgg-dëgg ci ñi feeñee liggéey Xaadimu Rasuul bi ci diaspora bi. Sëriñ Moutala Mbacké.
Ba mu demee Italie, dafa ñaanal taalibe yi ñu yombal leen seeni këyit.
Billaay, billaay.
Te dégg naa am na ci li ñu ma nettali rek, ndax xam nga fekkee wuñu, waaye dañuy nettali de taalibe yi dafa amoon ci, xam nga Italie dafa bëri ay borom jom yoo xamante ni ñoom dañuy liggéey ambulant ak ñoom seen. Daf ci am ñoo xamante ni amoon na quartier boo xamante ni kenn amul woon fitu taxaw fa jaay fa quoi que ce soit. Waxuma la ñàkk këyit, ñàkk këyit rek déjà problème la, waaye boo ci boolee am këyit ba noppi am foo xamante ni foofu baax na pour nga jaay fa, ñu ne kenn sañu faa jaay. Dégg naa sëñ Moutala wàcc ne topp leen ma. Benn jaar-jaar la fa jaar rek, ba léegi ñu ngi fay jaay.
Loolu ay
Misaal yaa ngi fi de, mën naa cee nettali fanweer.
Kenn du moom. Moo tax ñu ngi ciy ndokkeel nag doomam ji teel jëm ci bàyyi di Maam Moor.
Wallaahi.
Liggéeyu bàyyam bi mi ngi koy mottali te teg ko ci yoon itam. Ba pare nag dëgg-dëgg boolewu daraa ki wax. Kon moom itam ñu ngi koy ñaanal li sëriñ bi naaloon, yàlla na ci jëf lu baree bare.
Amin, amin.
Ci barke Yonent bi.
Dëkk yooyu dem nga fa?
Dëkk yooyu dem nañ fa, jël ay image, wane ñoom naka la ñuy célébrer màggal chaque année. Te xam naa ne année bi aussi ñu ngi koy préparer pour gën ko mën célébrer pour murid yi nga xamante ni ñoom ñëpp ñi ngi foofu te mënuñu ñëw màggal ci Touba.
Ba Montréal am na kay ay kër Serigne Touba. Loolee ab gëstu la bu ñu def rek won leen ko ci doomi Sénégal yooyu nekk ci réew yooyu, naka la ñuy célébrer màggalu Touba.
Ba pare ñu ci bëri dinañ jël parfois jour bi nga xamante ne jour màggal la, def ko jour férié, dem jàpp ci liggéey bi, togg togg yi. Bu ñu paree toog def ay kuréel, jàng xasida, Baye Fall yi aussi def seen ay, voilà, def ay jàng. C'est très magnifique et tu as l'impression que biir Sénégal nga nekk. Donc màggal bi dina la manqué ga, mais di nga am foo xamante ne foofu nga koy mënee dem.
Moo tax El Hadj, ñun ñu war a sant Yàlla. Am nañu ay Bamba Day Amérique, am nañu yeneen événement Nigéria par exemple. Boo fa demee day mel ni dëkku Baye Niass la. Boo demee ci dëkk yu mag yi day mel ni dëkkub Sidi Hadj Malick la, parce que suñu mbokk Tijaan yaa ngi ci dëkk yu mag yooyu. Boo demee itam ci beneen dëkk, fekk fa njabootu Cheikh na Cheikh Saad Bouh ba xayartu. Ñun daal, wax dëgg Yàlla, suñu borom daal yenn saa yi ma tooñ sax ni daf ñoo beral loxo bi mu ñu baaxee góor yu baax yooyu.